Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV. Bu ñu daal di jógee foofu rek, dañuy ñëw si combat yi nga xamante ni daal di nay taxaw si saison bi di ñëw. Ñu ànd sekk Abu, mu daal di décortiquer ñu li nga xamante ni moom mooy combat yi, daal di ñuy wax yan combat ak yan combat ñoo daal di am si année bii di ñëw. Abu, ñoo ngi lay nuyu baax di la ziara. Naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy lamb yi nga xamante ni ñoom ñoo kii, comme yow yaa yor wàllum sport ba lamb ji nag, Abu, noo gisee combat yi?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Ilmo, jërëjëf mbokku internetu Actubuzz, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Nee naa ren nag dinañ am saison bu validé, saison bu neex, saison 2023. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee ko ak tal ko. Boo gisee ren sa saison bi tëj na, mais presque lañ ci maye bari wut. Mais boo xoolee ki ci mel ne Gris Bordeaux, Ama Baldé, mu nekk combat boo xamante ne lambu coow la, lamb la boo xamante ne Sénégal ñëpp ko bëgg. Gris Bordeaux défaite interdit la ci moom ci parce que diggante boobu Ama Baldé, ku jógee ci Balla Gaye dalaat ci Ama Baldé, mu ñëw ci combat boo xamante ne actuellement mun naa ne combat de risque la. Mais face ci combat bi la leen Gris Bordeaux war a mën a wane boppam tamit ci face tamit ci combat bi la ñu war a gën mën a bàyyi seen bopp ci Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mu daan Ama Baldé moo ko mën a indiwaat tamit ci làmb. Ama Baldé, combat bi défaite interdit la moom tamit ci côté. Boo xoolee li mu bëri ak ki nga xamante ne depuis ba mu daanee ki nga xamante ne Tapha Tine, ah, la gëj a am combat booba léegi, parce que si MMA bi, astafurlah, ci kii bi ba mu jugee ci diggante moom ak li nga xam mooy kalaaf ba la toog, ah, toog ay quelques at bëriwut, ba diggante moom ak Papa Sow. Ama toog lu yàgg-yàgg wanewul boppam. Ama Baldé def na benn examen diggante moom Tapha Tine ci li nga xamante mooy ci poids lourd ci catégorie googu, Yàlla def mu réussir ko. Ndax Gris Bordeaux, Ama Baldé dina ko réussir am du ko réussir? Nañ joxante rendez-vous incha Allah bi mois, incha Allah bi mooy 2023, Yàlla may ñu fekkee ko. Nee naa la ñoom ñaar ñëpp défaite interdit, mais surtout Gris Bordeaux, combat bi am na lu mu war a mën a wan waa Fass ci li nga xamante ne mooy combat bi moo dum Gris Bordeaux.
Mais est-ce que Ama, maanaam combat Gris Bordeaux bii nii dina yomb si côté? Parce que Gris Bordeaux ni mu jógee si défaite ak ni ñu ko sasee tey jii, est-ce que combat Ama ak Gris Bordeaux bi dina yomb?
Déedéet, du yomb. Gris Bordeaux bu jàppee ne combat bi mooy gën a yomb ci combat am, mu ngi napp ko bam. Combat bu gën a métti ci àddunaam lay bëre, mooy li nga xam ne dafa fan ci Ama la yëfi di baaxee, te Ama Baldé dafa xiif. Yaa ngi comprendre? Mbër mu nga xamante ne Gris Bordeaux fàddu na ci àll bi, lekk na, toog di reesal. Ama Baldé lekkagut, waaw, moom ñamagut dara. Fi mu ne ni problème boobu la Ama am. Ama boo xoolee ci làmb am na tardement yi nga xamante ne am na ko ci tanoor yi mag yi nga xamante ne yi waroon a bëre ak moom. Ama Baldé dafa xaw pénalisé wu tuuti ci làmb, parce que Ama Baldé du bëre ak waa kër Balla Gaye yi et cetera ak ñeneen ñoom day Ama Baldé du bëre ak ñoom, du bëre ak ñoom Eumeu Sène, du bëre ak ñooñu. Tey Ama Baldé buntu làmbam dafa xawoon a saturé tuuti ci li nga xamante mooy ci làmb, mais ci combat bii diggante moom ak Gris Bordeaux ci la ñuy Ama ci la war a mën a ñëwaate ci làmb. Ama depuis moom ak Modou Lo di waaj di préparer ak yeneen ak yeneen nekk ci combat ba antuwut, loolu ay ndog ndog la. Gris Bordeaux dafa pare, day dolli rek. Waaw, Ama nag moom day pare, day defarwaat di am lu muy def.
Waaw, bon, bu jógee foofu, yan combat moo nekkaat taxawaat à part Ama Gris Bordeaux bi?
Waaw, à part Ama Gris Bordeaux, Balla Gaye Boy Niang, lamb la joo xamante ne naa la lamb ju neex, lamb ju lamb jànq laa ko tuddee. Ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, gis nga diggante moom ak Gris Bordeaux, ah, ci victoire la jógee, mais depuis booba ak léegi yaa ngi gis ba léegi nit ñi sénégalais ba léegi bàyyeeguñ ko, parce que dañ doon wax ne que daan nañ xaar ci Balla Gaye yeneen combat yi gën a maanaam yu gën a gaaw yi. Balla Gaye ci diggante mag Boy Niang la war a mën a wane boppam. Boy Niang dafa échec ci combat mag yëpp yi nga xamante ne am na ko. Diggante moom ak Tapha Tine dafa échec, ak diggante moom ak ki nga xamante ne mooy ak Lac de Guiers dafa échec ci combat yooyu. Boo xoolee ta mu nekk combat yoo xamante ne ni tey war na wane boppam. Saa bu ñëwee def examen BFEM bi du maanaam du réussite, day am problème. Diggante moom Balla Gaye ci la ñuy xamee ki kan mooy Boy Niang, ci la Boy Niang war a mën a wane boppam, ci la war a mën a maanaam def examen jàll wala du jàll. Su Balla Gaye téye Boy Niang, lamb Boy Niang mun na am leneen lu ko empêché ci kanam ak kanam kanam. Boobaa am na yeneen mbër yi ñëw ci ginnaaw ñu ci mel ne ay ñoom Reug Reug et cetera, ñeneen ñeen ñoo xamante ñu ngi ci làmb, ay Serigne Ndiaye bu Faas, mën nañ ñëw boobaa dëkk xale bi nga xamante ne mooy Boy Niang. Boy Niang na gën a bàyyi xelam ci li nga xamante ne mooy ci diggante combat bi muy bëre. Combat bi muy bëre, ku ne ko combat bu yomb la, mu ngi koy nax. Mu ngi bëre combat bu métti, combat bu danger, combat bu bëri coow, combat bu bëri, parce que mbër mi muy bëre la ci qualité bëre bi mu yor moom Balla Gaye, ci li nga xamante ci technique ak mën làmb ak jour làmb, xam ne muy taxawee ci combat am. Elmo, Balla Gaye nee naa la daaru mbër moom la.
Mais nit ñuy wax combat Balla Gaye Boy Niang, parce que je pense que ni comme ni nga ko expliqué bëri na coow, mais nit ñi ñi nga xamante ñoom ñooy faral di wax ni que Balla Boy Niang, Balla Gaye formam ba bi mu indi woon ci combat am bi passé, nit ñu bëri ne nañ bu ko bëree wala bu indee loolu noonu ci combat am ak Boy Niang bi dina métti loolu moom.
Waaw, Balla Gaye, xam nga ci côté boobu Balla Gaye ay coacham duñu ay cuune ci ñi nga xamante ne ñoo ko yor ci côté li nga xamante mooy ci entraînement. Xëy na lamb ju ne ak li mu laaj. Contre ma Gris Bordeaux indi na forme boo xamante ne ni peut-être Sénégalais bari apprécié ñu ko, mais gis nañ doole bi nga xamante ne Balla Gaye def na ko ci combat bi. Mais Balla Gaye jamono ji ñu toll dafa mel ne que combat bu yàgg arrangé tu ko. Yaa ngi comprendre? Combat am fen muy gaaw, parce que dafa mel ne que dañuy am problème mu endurance, maanaam ko endurance nag contact moo koy tax nga am ko. Mbër mi bu manqué contact, yenn contact yu bëree bëri bëri, maanaam cardio bi mun na di bañ a di accepté yenn coono yi ci làmb, te làmb dafa bëri coono, yaa ngi dégg.
Lamb dafa bëri coono, coono yoo xamante ne tey mbër mi bu manqué yenn contact yi day feeñ ci li nga xamante ne mooy ci lamb ji. Parce que nee naa la contact mooy tax mbër mi am doole, contact mooy tax mbër mi cardio bi normal, mooy tax xol bi mën a kii. Parce que contact mooy lu gën a metti ci sport. Contact yaram bi yëpp lépp ay yëngatu, lépp ay def action. Mais ñu xool Boy Niang am na façon bëre bi nga xamante ne yor na ko, genre ab Tapha Gueye da lay cokkas daw arrière, boo ñëwee mu mun la def lam lay def. Dugg na nag kër ñoom Balla Gaye, daan ki nga xam ne mooy Sa Thiès, daan ko jël bu gaaw. Yaa ngi dégg moom Boy Niang, Balla Gaye di bëriwaale revanche boobu, day bëriwaale rakam, di bëriwaale Géejawaay, di bëriwaale waxu sénégalais yi ne Balla Gaye bu dalee ci xale yi, maanaam dinañ wan ne maanaam Balla Gaye mi fi nekkoon bi fi nekkatut du benn. Mu fas yéene bëriwaale loolu loolu Elmo. Mais Balla Gaye naa la combat bi am na fu mu ko mën a yóbbu ci lu bare bare ci làmb. Mais Balla Gaye amatul leen lu muy profité tamit ci làmb. Ku dégg na roi des arènes, dégg na leneen ak leneen ci làmb. Boy Niang moo soxla, moo war a dem. Kon boog lan la fas yéene indi Balla Gaye? Ah, 2023 saison bi dina garaaw de Elmo.
Dina garaaw Abu. Ñu daal di jóge foofu noonu rek dem si li nga xamante ni moom mooy combat Bombardier Tapha Tine.
Waaw, Abou jógee foofu dem ci li nga xamante ne mooy Bombardier Tapha Tine. Ah, di wax combat la boo xamante ne revanche en bii combat bi tamit. Gis nga li nga xamante ne Tapha Tine dóor yi muy defoon ki dóor yi métti yi mu dóoroon ki nga xamante ne mooy Bombardier. Ah, ji nga dóor yooyu noonu ba deret ji wër Bombardier. Tapha Tine mbër la moo xamante ne nee naa la lépp loo xamante ne tey am nga ko ci loxo yi nga koy def. Parce que mbër yi bari ci côté boobu lañ koy gën a di jàppee ci mystique, ci côté loxo la ñuy pare li ñuy liggéey ci moom. Mais mbër la moo xamante ne ndaanaan la moom Tapha Tine, mbot na fi mbër, yenn na fi mbër dóor suuf, bët na fi mbër daan ko. Tapha Tine ba mu waree dégg daal ci làmb yàgg na te dégg na daal di xëy na dafa yéex tuuti parce que làmb moom da cee bokk moom Tapha Tine. Parce que boo xoolee am na combat yu bari yoo xam ne da ko pertoon ci ay làmb yoo xam ne war koon perte diggante moom ak Ama Baldé ak diggante moom ak yeneen yeneen làmb yoo xamante ne da koo ñàkkoon, yow war koon ñàkk ci làmb. Parce que bëri naa tanoor bu ne ci làmb. Bombardier xam na kuy Tapha Tine, laale nañu Tapha Tine gagné ko par décision KO parce que da koo dóor Bombardier mënatul bëre. Ah, mais Bombardier tamit jamono ji bokk na ci ñi nga xamante ne nii tamit ñu téye làmb. Bombardier bu tey boo bëggee xam cuuneem rek boole ko ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Bomba ku ama làmb ñoom tanoor yi ku nekk da nga am sa maanaam sa coppintaasu morom, ku nekk daa am foo téye sa morom. Xam nga Bombardier Tapha Tine, saa bu ko Tapha Tine téewee ci làmb rek nga gis lu yéeme ci combat boobu. Da ngay xool Bombardier Balla Gaye, saa bu Bombardier bëri ak Balla Gaye rek nga gis ay défaut Balla Gaye ci làmb. Mais saa bu Tapha Tine bëri ak Bombardier nga gis ay défaut Bombardier ci làmb. Saa bu Eumeu Sène bëri ak Bombardier nga gis ay défaut Bombardier ci làmb. Modou Lo bu bëri Bombardier nga gis ay défaut Modou Lo ci làmb. Kon ñoom tanoor ci bi ci seen kaw dañoo am ay bête noire day am ci làmb. Tapha Tine mbër la moo xamante ne ndaanaan la te war na mën a bëre catégorie yi nga xamante ne ci làmb amul kenn ku mën a bañ Tapha Tine ci làmb. Mais dafa am combat bu mu pertoon boo xam ne waru ko ñàkk diggante moom ak Ama Baldé. Mais làmb noonu la, làmb du ëmb, day xëy rek wasin. Làmb moo demee noonu, làmb du biir day xëy wasin. Mais ay ndaanaan lañ te yàgg nañ jégg daal def nañ lu ci làmb. Bombardier làmb lu ko si dese bare tuut. Waaw, ku war ñay bu wàcc ko loo war warees na la. Bëri naa ku ne ci làmb. Maa bëri Yékini trois fois, bëri Mohamed Ndao Tyson, bëri Balla Gaye. Kon kooku maanaam amul benn at làmb ju koy maanaam ju ko mën a stressé jamono ji ci làmb Elmo moom ki nga xamante mooy Bombardier B52. Leen rek mooy jamono ji mooy défaut bi Bombardier maanaam def mooy dafa war a bàyyi làmb jamono ji fi mu toll nii, mu dem suivre li nga xam ne mooy MMA bi parce que mu ngi ciy am leneen lu raw li nga xam ne mooy làmb, parce que làmb actuellement Bombardier âgé na ci ay atam.
Âgé na si ay atam. Jërë nga jëf Abou, yaakaar naa ni tamit yooyu moo nekkoon ay combat yoo xamante ni combat yu mag la si diggante ki nga ñi nga jot a tudd. Mais yéen combat yoo xamante ni si booy yi, combat yu neex yoo xamante ni boo ko xoolee di nga xam ni combat yi macha Allah si année bi prochaine bii di ñëw, parce que je pense que làmb ji léegi léegi mu tijji. Yéen combat yoo xamante ni ay booy yoo xamante dina neex te boole na leen.
Combat boo yi nag combat yi neex la. Maa ngi gis ñu benn affiche bu am solo, gin bu Yoof ak ki nga xamante ne mooy Caatu Dawda Fall. Lamb lu neex la, waaw, lamb la, lamb xale, waaw, lamb xale. Caatu Dawda Fall ba muy mujjee bëree Youssou Ndour bu lébu gi la daan. Gin bu Yoof ki nga xamante mooy Bulldozer bu Malika moo ko daan. Ah, ci fële ñoom ñaar ñëpp ci stade Iba Mar Diop lañ mujjee bëre, kii am ci victoire, kii am ci défaite. Waaw, lii lamb la parce que xale bi nga xamante ne mooy Caatu Dawda Fall doomi Géejawaay la te ci lamb la bokk moom tamit. Mais gin bu Yoof ndaanaan la, ndaanaan la, xale la boo xamante ne ni Yoof da koo bàyyi xel te dafa bokk ci làmbu jamono jii ñu baree bare di ko bàyyi xel.
Moom Gine bu Yoof am na combat boo xamante ne da koo ñàkkoon, moo diggante moom ak Bulldozer. Ci combat bi la war a mën a wane boppam, wane corriger ci li nga xamante ne mooy adversaire am. Mais combat xale taxaw na, combat jànk taxaw na. Xale yi noonu la, parce que xale yi ëllëg ñooy teewi làmbu. Parce que boo xoolee Thiat Daouda Fall, xale bi dama koy xoolee naa la bëtu Balla Gaye laa koy xoolee. Jamono ji may gis Balla Gaye Issa Pouye, Balla Gaye Coly Faye, ay Balla Gaye Bathie Seras, xale bi jamono ji bët boobu laa koy xoolee, parce que ngëm-ngëm bi mu am ak fugg bi ne ci moom ak li muy imposé ci làmbu, mbër noonu ngay doxee. Mais Gine bu Yoof xale la boo xamante ne Yoof bëri na ay mbër ndaanaan yu fay jugee, ay ku ci mel ne Caatu Yoof et cetera, ñeneen ñi ñoom ay ndaanaan lañ ci làmb. Mais xale bi tamit moom Gine bu Yoof am na yaakaar gi nit ñi yaakaar ci moom parce que dafa sérieux ci làmb bu baax a baax a baax. Gis naa tamit beneen combat boo xamante ne combat bu neex la, Mbaytin numéro 2 Orca, diggante moom ak Xeeru Ngor. Waaw, xale yi naa lamb ji ren dina neex Elmo, dina neex bu baax parce que Orca mu ngi mujjee bëri ak ki nga xamante ne mooy Boy Yëmbal, daan ko. Mbay kii tamit Xeeru Ngor tamit daan na Boy Yëmbal. Waaw, daan na Boy Yëmbal parce que dinaa la.
Ñëpp daan nañ Boy Yëmbal.
Waaw, ñoom ñaar daan nañ Boy Yëmbal.
Kon naka nga gisee combat bi?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ne daan na Boy Yëmbal. Mën ay combat adversaire la, ay maanaam adversaire mën na leen boole. Ñoom ñaar Boy Yëmbal mën na leen boole. Waaw, moom ki nga xamante ne moom Koña la, mu Koña la mujjee daan fële ci arène nationale, moom ki nga xamante ne mooy Xeeru Ngor. Ah, ki nga xamante ne mooy Mbaytin, moom kii la mujjee daan fële ca Ibamar, Boy Yëmbal la mujjee daan fële ca Ibamar. Waaw, Mbaytin ak Xeeru Ngor combat bu neex la, combat bu ñoom ñaar ku nekk am na lu la arrangé ak lu la arrangé wut. Ki nga xamante ne mooy Xeeru Ngor, combat distance moo ko arrangé. Mbaytin combat rapproche moo ko arrangé. Xeeru Ngor gis nañu mbër muy dóor lay xeex te njool la, dafa gudd, toll na ne nit. Waaw, car macha Allah, maanaam ponkal la, ab lees la. Waaw, fële lay toll di la envoyé coup yi. Mais Mbaytin, Yàlla def na ci moom bëri boo xamante ne bëri ba sori na, mbër muy fàq di bëtt la, te mbër muy fàq di bëtt tout le temps day comme bëri bi muy bëgg di bëre mooy combat rapproche boo xam ne day jege, day mépp nga déclenché ku mu daw jàppale ju ak yow, maanaam mun a appliquer li mu war a mun a appliquer. Mais daal làmb ji.
Combat Alboury bi nag, Alboury Jara 2, yaakaar naa ñoom tamit seen combat bi tamit.
Waaw.
Ah, ñoo ngi doon gis seen signature contrat.
Seen signature bi.
Naka nga gisee combat boobu noonu, Alboury ak Jara 2?
Alboury Jara 2, Alboury Jara 2, naa la combat bu neex la. Lamb la joo xamante ni tey lamb ju toj, ju àdduna gën a bëgg, ju réew mi di maanaam di xaar. Jara 2 am na wax yu mu wax Alboury, xam naa Alboury bàyyi ci xel. Jara 2 dana ko man jàppewu ma la comédien, mbër kaamil nga, ñi nekk lamb kenn du la ci nekk mbër. Kon dèjà Jara 2 kon mu ngi suivre Alboury, am na lu muy sóoraale ci moom, xam na ki muy bëre du comédien, mbër la. Jara 2 bëre diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Mbaytin. Mbaytin daan ko keroog ci arène nationale jël bu rëy. Alboury ba mu fay jógee njambaan la daan, mu daan njambaan jël bu rëy. Alboury mbër mi nga xamante ne de comédie da koy def ci micro yi et cetera, image bi pour jaay lamb ji, mais du nekkul foofu. Déedéet, nekkul foofu.
Parce que Alboury boo xoolee, comme ni nga ko expliqué woon, ñu bëri dañ ko yaakaar ab comédie slam, mais da ngay gis tey jii bu ñu ne arbitre ne prip, day jël loolu yëpp daal di koy teg fële ngir bëre li nga xamante, parce que boo xoolee combat am yëpp, boo gisee bu arbitre sifflé rek ba du génn seen diggante, di nga xam ne Alboury ba doon kii ak buy bokkul Abu.
Dëgg la, Alboury nee naa du comédien, nekkul sax foofu noonu. Alboury boo ko xoolee xam ne géant la, ponkal la. Balla Gaye Alboury ko sut. Kon dèjà mu kon kooku dafa war a day fayee ko force ci làmb. Day metti mais day lekk. Ci ñi làmb ji nga ñu war a lekk xam nañ leen. Waaw, dañuy xam ne ñii dañuy lekk, ñu dul lekk dañuy xool ne ñii xam ne duñu lekk. Mais mu ngi bëre koo xamante ne ku mën a bëre, Jara 2. Ah te Alboury mu ngi soog am combat nag. Waaw, bañ ba mu dalee bëre ba léegi amutoon ay combat, mu ngi soog am combat. Parce que Jara 2 mbër la moo xamante ne nii, ah el moo bopp ba yaatu na, xel ma ñor na. Jara 2 mun a tekk rek dox sa kaw wàcc fees dell. Ay Elmo, loolu waajaan jinne la, loolu yéene mu ko Alboury ay coupé ñu Jara 2. Mais nag Alboury nee naa la, mais combat bi amul, man joxe ma favori, joxe gu ma favori yi. Waaw, mën gu maa joxe favori parce que Jara 2 ndaanaan la, ay def itam tamit bari wut ci làmb. Donc Alboury musul daanu sax, mais Jara 2 moom ay def itam bari wut ci làmb, te ci defet nag la jógee. Voilà, Alboury nag moom day dolli, pare na ba pare, mais Jara 2 nag day defarwaat. Waaw, day defarwaat ci mystiquement ak ci entraînement ak lépp, parce que bëri na benn benn yoon la bëri ren ci saison bi. Alboury bëri na bëriwaat, voilà, ñam na ñamaat. Kon Alboury maanaam day renforcer rek, day yokku. Ah, et puis tamit Alboury kuy bëri ak moom tamit il faut nga ñeme internet bi, boo ragalee ko ci commentaire yi, parce que nitu nit ñi la, mbër mi la moo xamante ne population bi ko bëgg Sénégal. Moom Alboury day mobiliser déjà que te ñu bari maanaam da leen neex quoi, bay animation bi mu animé làmb. Mais bu arbitre ne prip, nekkatul comédien de, mbër maay bëri yow. Jara dana def ci xelam comme la ma wax Alboury keroog ba mu ci jógee, doo comédien, mbër kaamil nga, mbër ngay bëreel. Keroog daal kàddu yi loolu la nekkoon daal lu neex. Elmo di tàggatoo mbokk internet Actubuzz, di wax ne yëf yi neex na trop, jàngatu làmb bi am na solo, waaw.